Aywa, xibaar yi ci gàttal, ñu doore ko ak jëwriñ bi ñu dénk wàllu dem ak dikk. Moom nag daal ñaawlu na yokk wala boog laxas gi ñuy laxas jaan ci njëgu dem ak dikk bu ñu dëgmalee lu ci mel ni Tabaski.
Moom El Hadji Malick Ndiaye, soxna Fati, doon nemmeeku yenn ci gare routière yi fii ci Ndakaaru. Moom fa demee nag, li mu fa gis dana neexu ko, ndaxte dafa jàpp ni njëg li chauffeur yi dañu ko yokk ci veyu Tabaski bi. Mu ne nag loolu du dëgg, du yoon. Mu leen di ñaax ñu delloo si seeni xel, maanaam esprit patriotique boobu ñu yor ko, mën a jàppale askan wi ngir ku nekk mën a yegg këram ba Tabaski ci jàmm. Ñu wax ci njëgu weñ, initiative bi nga xam ne nguuru Sénégal jël na ko démb ci wàññi denrée de première nécessité yi, njëg yi. Secrétaire général gouvernement bi publier na ko démb ca jano ba mu doon amal taskatu xibaar yi. Dégg ngeen ci sànq Habib Faye. Passation de service tey ci suba fële ca Direction générale administration pénitentiaire lay am, ci njiitalu garde des Sceaux, ministre de la Justice. Cérémonie bi nag fële ca camp pénal Liberté 6 lañ koy amal su 9h jotee. Ñu wax ci Maodo Malick Mbaye, soxna Fati, moom nekkoon fi directeur général bu ANAMO. Moom nag démb fësal ci ab communiqué, ab lettre ni bàyyi na direction boobu nga xamee ni moom la doon jiite. Ñu xamal ni tamit ni passeport diplomatique bi ko nguur gi joxoon delloo na ko. Moom nag léegi nee na day wéy di des ci mbirum médiation ci Afrique. Ci wàllu tàggat yaram, kii di Cheikh Gueye, nekkoon entraîneur bu Teungueth FC nga xam ni moo jël championnat bi ren, moom nag dafa jël ndogal ni day tekki ndombo tànkam. Club bi di Teungueth FC moom moo ko xibaar ci ab communiqué. Dañu xamal ni Cheikh Gueye moom ci boppam moo jël décision boobu, arrêté contrat mi nga xam ne dafa doon dem ba 2025. Ñoom nag xaaruñu woon loolu, daf leen bett. Cheikh Gueye nag ni daal convenance personnelle, maanaam moom moo xam lu tax mu jël décision boobule. Club bi nag di regretter choix boobu, waaye di ko souhaiter à bonne chance ci li des ci carrière am. Ñu jeexalee ko ci wàllu Coupe du Sénégal. Jeanne d'Arc bu Dakar nag démb dañ ko éliminé ci demi-finale yi, ci digganteem ak Mbour Petite Côte la woon. Dañoo def match nul, tir au but la ko waa Mbour yi mujj gagné. Loolu tax ba finale Coupe du Sénégal ren ji mi ngi nar a opposé Mbour Petite Côte ak Féru de Foot, maanaam Mbour ak Louga. Ñoom daal ñoom ñooy amal final boobule. Soxna Fati, li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf, xibaar yi ci kanam 8 heures dina yaatu. Ñu desandi ak yow àddu ci xibaar yi biti réew. Ca Afrique du Sud nag, mu mel ne dañoo fas yéene tabaat Ramaphosa ma fa nekkoon ca boppu réew ma.
Waaw, ñoom donte dañoo pertoon seen majorité absolue foofu ca Assemblée nationale ba, waaye soo moywul moom Cyril Ramaphosa moom mooy wéy di nekk président Afrique du Sud. Tey jii nag 14 juin sax, su 10 heures jotee, la première session parlement bi di tijji foofu ca Cap, ginnaaw élection législative yi nga xamee ni amaloon nañ ko ci ay bés yi ñu génn, ba ANC ñàkk ci majorité am. Waaye ANC nag fësal na ay alliance ak yeneen i parti yoo xamee ni ña nga ca Assemblée nationale, ba déggoo nañu, maanaam d'accord taxawal li ñuy wax gouvernement d'unité nationale. Fële ca Mauritanie moom, campagne électorale ba tàmbali nañ ko démb ci minuit ci élection présidentielle yi nga xam ni 29 fan ci weeru juin bi lay tàmbali officiellement. Ci campagne électorale boobu nag, six candidats ñoom ñooy songu kii di Mohamed Ould Ghazouani mi nga xam ni moom mooy président sortant, te ci élection législative yu mujj yi nag partem gagné ko, gagné bu yaatu sax, ndaxte ci siège yi nga xam ne tolloon ci 176, 107 yi ñoom ñoo ko gagné. Muy élection yoo xam ne nag ay parti politique ya ko seqoon dañu ko contesté bu baax a baax. Loolu tax ba ñu bari teggat li di commission électorale bi nga xam ni moom moo koy organiser, te mu am mission organiser ay élection yu leer te dal. Fële ca Soudan foofu moom, Conseil de sécurité bu ONU moom mooy woote à cessez-le-feu ca Al-Fasher.
Al-Fasher nag nekk bërëb boo xamee ni daal jamono ji askan wa fa nekk daanaka dañu leen piégé, mënuñu génn, mënuñu dem fenn ndax xeex bi nga xamee ni moom moo fa am. Loolu daal tax ba waa ONU, lu toll ci 14 ci membre Conseil de sécurité ba voté démb ngir ñu dakkal combat yooyu, mën a libérer askan wa, ñu mën a doxi seen soxla. Waaye Russie moom jotul voté waaw wala déet, maanaam dañoo abstenir. Fële ca France foofu nag, cour d'assises spéciale bu Paris confirmé daan bi ñu daan kii di Mohamed Ghrayib ak Chokri Chafroud, réclusion à perpétuité, 18 ans, ginnaaw ba ñu gisee ni jàppale nañu ki nga xamee ni moo amaloon attentat boobu ca Nice di Mohamed Bouhlel, ñu jàppale ko ci wàllub logistique ak idéologique. Moom nga xamee ni ab camion la jëloon dugg ci biir nit ñi ba faat fa lu toll ci 86 doomu aadama faatu fa 14 juillet 2016 la woon. Ñu jeexalee ko fàtti ci Europe 2024 yi tàmbali tey jii ci ngoon su 19h jotee, match d'ouverture bi nar a am ci diggante Allemagne ak Écosse. Allemagne bu Julian Nagelsmann nag bëgg a dellu si waat ginnaaw ay jafe-jafe yi nga xamee ni am na ko ci compétition yu mujj yi sur le plan continental ba sax mondial. Ñuy njottu ni daal ren am nañu équipe boo xamee ni war nañu mën a def dara ak compétition bi nga xamee ni seen dëkk lañ koy organiser, Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, ñu àddule kon ci xibaari jaww ji muy la météo.
Ñu koy rafetlu bu baax.